Ñu quarantaine ñi nga xam ne ñoom ñooy famille bi, waaye am tamit lu ca mujj, ndax xale bu jigéen ba nga xam ni mooy jànk ba dafa wannoon lor toll ci 2 weer, waaye bañ ne ko li nga xam ne moom mooy corona bi dalaa dal, ci la avorté. Ñu déglu ñi nga xam ne ñooy seen waa kër, ay kàddu yoo xam ni jibal nañ ko, waaye teewul tamit ci kàddu yi nga xam ne moom la xale bu góor bi jibal, teewul ñu woo waa ministère ñi yor seen communication ci ay tontu yoo xam ne tontu nañ ko ci ginnaaw xale bi nga xam ne am na ay kàddu yi nga xam ne jibal nañ ko. Ñu déglu ko ànd ak waa Régie.
Bon bi dafa jógee kër ga weekend bële passé, samedi bële passé, samedi dernier, dem seeti jëkkëram, def fa weekend bi, def fa dimanche, lundi mu ñibbisi, di dem hôpital, di dem marché. Mu demee ba si wetu district sanitaire bu Ñàkkorop, mu xaw a di miir, daal di dugg ci biir district sanitaire bi. Mu fa duggee, gars yi xool ko, defal ko ay woo, gars yi ñëw defal ko ay prélèvement boo ko, mu ñibbisiwaat si kër gi. Ñu jël sama numéro frère bi, ñu ko defal nañ ko ay prélèvement bi. Après dimanche, au plus tard dimanche matin dañ la woo wax la ba xam dafa am affaire wala amu ko. Dimanche matin ñu xëy woo sama frère bi, ni ko booy bi dafa test yi dafa positif, kon après nañ fa ñëw jël si ko ba pare nañ defal waa kër gi yëpp prélèvement. Ñu ñëw fa dimanche. Léegi dimanche bi ñu fa ñëwee, defal ñu ñëpp prélèvement, ñu jël yóbbu prélèvement, yóbbu ko, ñëw si ñëwaat si ngoon gi noonu, jël booy bi yóbbu ko. Bi ñu demee ba si guddi gi, ñu ñëw, ñu ne kër gi foofu ñu jël fi gàtt gàtt 10 personnes yóbbu leen hôtel. Bi ñu yóbboo, bi ñu jëlee, ñu jël ñu ñun huit personnes, man ak samay frères, comprendre ñu nekk fii. Booy bi, biñ ko waxee loolu, femme bi ñu wax dafa kii instant bi ñu ngi ko yóbbu benn clinique bu nekk Golf. Te dafa toog trois mindaan bi, waaw, mindaan bi, waaw. Dafa toog 3 mois gisul ay réglam. Jigéen la, dafay sëy, toog 3 mois gisul ay réglam, dem di dem marché, daal di miir. Ñu jël ko doo foofu, defal ko test, ni ko da ngaa positif, comprendre nga. Booy bi affaire bi tiir ko, jàpp ko, def ko stress, mu def fausse couche. Instant ba li may wax nii, dara jaa ngi génn. Ñu ngi ko tëj foofu ci clinique bi. Nee na ma garab bu gën a ndaw joxuñu ko lépp. Ba mu demee ba léegi, garab bu gën a tuuti joxuñu ko. Heure bu ñu xëyee daal, ñu ñëw indi ko ndekki, heure añ ñu ñëw indi ko añ, heure reer ñëw indi ko reer. Chambre ba mu nekk amul tere, amul dara, mu wéet foofu, stress bi di ko bëgg a rey, deret ji di xëpp, comprendre nga. Amul dara, amul benn garab bu nga ko jox. Chambre ba nee ma dafa bëri yow, bu tëddee guddi du nelaw. Kooku bu amuloon feebar sax mun na feebar foofu.
Yéen nag fan ngeen mujjee seen cas?
Ñun ñu nekk, ñu nekk ñu en quarantaine. Tey suba la ñu xëy woo ñu nit ñi def seen test yi dafa négatif, mais foog ñu téye leen fi 14 jours.
Fall.